Ñu fas yéene ci waxtaanee ñaari ponk. Benn bi moom la ñuy tàmbalee waxtaan bi sax, muy mbirum Sandaga, marché Sandaga bi nga xamante ni boobaak léegi dañu fa génnee ña fa newoon, tëj bërëb bëkk, daal di ko clôturer ne dañ koy réhabiliter. Boobaak léegi mbir mi mel ni lu tagga témbe. Loolu mooy ponk bu njëkk bi ñuy waxtaanee ak kii di Djibi Diakhaté, mooy porte parole association commerçant ànd taxawu Sandaga. Ci ñaareelu pàcc mi nag, ñaareelu ponk bi ñuy waxtaanee, ci la ñu leen di jox kaddu mu ñeel tournée économique u njiitu réew mi bi mu fas yéene amal ci week-end bi ca Ndoukoumane. Nu ngeen ko gisee, seen kaddu ci tournée économique boobule nga xamante ne njiitu réew mi fa moo ko fas yéene amal ci week-end bi ci Kaffrine ak fa dend ak moom mu di Ndoukoumane bi? Lu ci seen gis-gis, ci 88 628 14 14 lay doon. Laata waxtaan wi ñu war a seq ak Djibi Diakhaté ba noppi, mu ngi ci ligne bi. Monsieur Diakhaté, nu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, yow yaa yore kaddu association commerçant ànd taxawu Sandaga. Sandaga ña fa ne woon ba ñu leen fa génnee yàgg na, daal di clôturer marché ba ne dañ koy defaraat. Boobaak léegi mbir mi tagga tembe. Yéen, blocage bi nu ngeen koy dundee jamono ji ak situation bi ngeen ne?
Ah, métti na de, métti na de, parce que fi ñu toll moom, ñun dañuy wax sax lu tax ñu yàkkamti woon yàkkamti bu métti bii. Parce que boobu ak léegi ça fait 10 mois te dañ ne woon buñ fa libéré emprise bi rek, les travaux vont démarrer. Ndekete yoo travaux yi, passation marché ba sax defaguñ ko. Bañ ko zengee ba léegi daal, yóbbu nit ñi fële ci Sandacourt, ñu fay dund dund gu méttee métti. Boobu ba léegi daal Sandaga mi ngi noonu. Amatuñu interlocuteur.
Te boobu ba léegi kenn waxu leen dara, boobu ba léegi kenn waxu leen dara it.
Ñun li ñuy dégg par presse lañ koy déggee rek. Amuñu interlocuteur. Notre maire va refuse de nous recevoir, ñun en tant qu'association de défense de Sandaga. Bu teyee ñu ne mairie ville de Dakar moom moo yore affaire u Sandaga, bu ëllëgee ñu ne mairie commune Dakar Plateau la. Finalement ñun amuñu interlocuteur, xamuñu ku ñuy waxal.
Maanaam daal ñaari maire yi dafa mel ni ñoom ñoo koy xëccoo, parce que ci loolu sax maire Dakar Plateau Alioune Ndoye ci kanam tuuti bu 11h jotee war na ci amal ab ndajeek taskatu xibaar yi ngir wax ci mbir moomule. Yéen, situation bi ngeen di dund boobaak léegi métti na, wax nga ko sànq, amu leen ci interlocuteur. Li ngeen di dund en clair, c'est quoi?
Ah, li ñu dund kañ, xam nga ku daan liggéey tranquillement da xëy di wàcc, nga xëy accès amatul, accès ci fi muy liggéey, nga jële ko fa encore dans des conditions très difficiles. Amul accompagnement, amul dara, nga yóbbu ko ci benn kàmb goo xam ne du dégg sax ku ko ne bii ñaata. Mun def fa war a fa def 10 mois ba jëm ci 11 mois, te nga ne woon da ngay exécuter ay travaux immédiatement après le 2 août bi ñu fa quitté ba léegi. Boobu ba léegi gisatuñu ko ñu waxal. Ministre ba ko yore woon jóge na fa, préfet ba waxatul ak ñun. Finalement ñun xamatuñu. Bu teyee ñu ne mairie Dakar la, boo liggéey ñu ne mairie commune de Plateau la.
Mais justement, xëccoo gi ci ñaari maire yi, nu ngeen ko gisee?
Ah, ñun liñ ci xam, xam nga ñun ay acteurs rek lañ. Buñ ñu boolee dañu li ñu naqari mooy non inclusivité bi, parce que lépp lu ñuy doxal ak lu ñuy wax yépp, duñ ñu ci woo ñun en tant qu'acteur. Te vraiment ñun on a besoin de savoir vraiment, parce que foofu ku fa def 40 ans ba 50 ans, ñu xëy rek jëlee la fa, amul indemnisation, amul accompagnement, amul dara, dina la kaay toog fii nga néggandiku. Pendant 2 ans lañ la wax. 2 ans yi déjà 10 mois dem na. Te dara amagul ba léegi. Depuis ñu ko diggee ak léegi, président moo ñu ko diggoon depuis 2018. 2018 rencontre ba ñu amoon ak moom, président moo ñu ko diggoon ne ñu dinaa defaraat marché bi, clé en main, delloo leen ko. Waaw, parce que injustice la woon bu ñu war a réparer. Boobu ba léegi, 2018 ba léegi ba 2021 nga toog di xaar. Tey ñu naan la maire bi moo ko yor, maire bi la moo ko yor. Ah, nga sa njaboot tas, lépp jaxasoo. Finalement doo xamante te ñoom lu ñu lépp lu ñu doxal duñ la woo, duñ la yëgal. Tu vas vers l'information, presse bi mooy dégg wax ci presse bi ñu gis ko. Même conférence boobu ngay wax tey, ñun yëguñu ko, kenn invité wuñu ci. Te bu fekkee ñun ñooy acteur kañ muy def conférence sur marché Sandaga, c'est pas par la presse lañ ko war a jege. War na am courrier officiel sax bu ñu invité. Mais ñun noonu rek lañ ko déggee. Xam nga loolu.
Marché ba moom dañ ko clôturer rek teg noonu.
Dañ ko clôturer.
Lu fa ne?
Ay wuyu dong nga fa nekk ak ay buujumaan ak tuurukaay mbalit. Fu am sa garawaay ñëw sotti foofu, fu am sa mbalit ñëw sotti foofu. Genre Mbëbës deux lañ ko def créé daal.
Léegi nag lu ngeen di bëgg ci njiitu réew mi ak maire yi ko seq, bien sûr?
Non, ñun njiitu réew mi la ñuy waxal, parce que maire yi faale wuñ ñu, compté wuñ ñu, duñ ñu boole ci dara. Njiitu réew mi ñu xam ne moo ñu digoon Moom moo taxoon ba ñu tëj marché bi ci information yi ñu ko joxoon pour cause de vétusté. Moom la ñuy rappeler audience bi ñu amoon en juin 2018, mu promettre ñu que dina réhabiliter waat marché Sandaga, delloo ñu ko. Ñu ngi koy rappeler promesse boobu, ngir Yàlla na ko def, parce que ñun ñu ngi, on est en train de mourir à petit feu. Nit ñi sonn nañu, sonn nañu trop trop, foo ko natt rek dépassé na ko.
Ah, marché Sandaga, marché Sandaga de, marché Sandaga de siiw na siiw goo xamante ni waru ca nax saay noonu.
Sandaga kañ, nee naa la bu ñu doon créé waat Larousse day figurer ci kii, parce que li mu tekki dafa bari trop. Non seulement patrimoine la, ensuite dafa bokk ci monument classé yi. Mais fu waay wax, foo loo tudd, mënoo xëy tuba ba ngoon jot te tudd ñu turu Sandaga. Même foo demee tribunal, ñu bruit bi bari pour ci juge bi day taper sur la table et écoutez, dañ day léeg-léeg mu juum ne fii du Sandaga, silence. Xam nga. Yooyu yëpp day faral di am. Waxaale bu guddee ñu ne Sandaga, fii du Sandaga. Kon mot bi li muy définir dafa bari bari, non seulement sur le plan culturel, mais li ñu tàmm ci vocabulaire, vocable Sandaga dafa représenté lu bari. Foo dem ci àddina, boo ne Sandaga rek ñu xam ne Sénégal ngay wax. Identité la, identité la. Kon warul disparaître, waruñu ko def leneen. Ñi ngi ciy dégg lu nekk nag, duutu nekkaat marché, dañ koy jaay multinational yeeg yooyu yëpp ñu ngi koy dégg ñoom te duñ ko démentir. Xam nga loo dul démentir, nga jële fa nit ñi ba pare ñu toog di xaar pendant des années et des années. Xanaa dañu bëgg ñun bu ñu deewee ba pare ñu def ci lañ ci bëgg a def. Loolu de laa yaakaar man. Damay lancer appel nag sunu maire, ñun comme ñun commune Plateau la ñuy exercer. Ngir Yàlla, depuis 8 ans ñu ngi koy demander audience, mais il refuse de nous recevoir parce que daf ñu joxul considération. Ñu ngi koy lancer waat appel, ngir Yàlla nañu recevoir, ñu toog waxtaan ci taabal ji, parce que mënta defar marché Sandaga te waxtaanul ak ñun. Waaw, parce que dañu am suñu plan consensuel bu ñu liggéeyoon en 2018, defar ko ba pare mu ñëw sapoté ko, nee na bëggul boobu, moom bosam lay defar, te bosam bi mu defar inclure ñu ci. Ñun loolu la ñuy xëccoog moom. Il faut ñu toog parce que lépp ci waxtaan lay mujj.
Absolument.
Loolu rek la.
D'accord, ñu ngi lay gërëm, Jibi Jaxate.
Maa ngi lay sant bu baax, Barthélémy, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Jaxate.
Ma permettre ma exprimer wu gën a lancé waat sama cri de cœur. Waaye sama mbokk yi nag dama leen di ñaan nañu muñ rek, àddina lépp dina jeex.
Na en tout cas li ñuy dund metti na de.
Metti na.
Waxatuma la jóge gi jóge Sandaga rek, waaye la ñuy dund ca champ de course daal.
Waa foofu mënuma la ko wax moom.
Ñi ci ëpp seen chiffre d'affaires dafa wàcc.
Moo tax ñu koy woowee le cimetière les 3C, le cimetière des champs de course.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na, jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Jaxate, Yàlla baax na, jërëjëf, courage. Jibi Jaxate mooy ki yore kàdduk association commerçant ànd taxawu Sandaga. Sandaga bi nga xamante ne marché ba dañ ko toj boobu ba léegi, ñu ne dañ koy defar te ba léegi liggéey gi tàmbaleegul, ñu clôturer ko, ña fa ne woon ñu yóbbu leen champ de course. Jamono ji ña nga fa di dund coono gu nekk, ñu leen di masawu. Li leen gën a métti mooy ñàkkum xibaar yi nga xamante ni daal moo caractériser mbir mi, ndax gisuñu ku nu waxal, gisuñu it ku ñëw ne leen lii ak lii moo waral coow li. Ñu dem ba ci di ci dégg yeneen i wax, mairie Dakar moo war a defar, mairie Dakar Plateau moo war a defar, xamatuñu fu ñuy taxaw. Alioune Ndoye, maire Dakar Plateau, ci kanam tuuti bu 11h jotee dina ci am ab conférence de presse sax ci réhabilitation bi ñeel marché Sandaga. Naa du ñàkk di ngeen lu mu wax rek daa ngeen ko dégg ci antenne bi. Gërëm Jibi Jaxate bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, ñu jox leen kàddu ci ñaareelu ponk waxtaan wi, mu di tournée économique bu njiitu réew mi war a amal week-end bi ci Ndukumaan, ci Kaffrine ak fa dend ak moom. Nu ngeen ko gisee, lu ci seen xalaat ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar Sow.
Barthélémy, maa ngi lay
Omar de, man dama yaakaar ne da ngay toog ci antenne, ci réseau bi di xaar.
Ah déet, man damay liggéey de. Ci réseau bi moom da ngay concentré rek. Xam nga affaire yi du keesu ay bëggu kii nii rek. Lii ci développement réew mi la bokk. Foo fépp foo xam ne amul lii, nga dugg, nga jël sa xaalis, jënd sa crédit, def si serveur pendant 5 minutes, 10 minutes. Loolu yombul, Barthélémy.
Yombul.
Démb def naa 17 minutes te mujjuma jàll.
Yow kay moom dama lay gàcce ngaalaama.
Bilaa 17 minutes démb def naa ko serveur bi, li ma lakk crédit rus naa ko wax ci rajo bi laalu ne carrément actuellement ki ma amal boo xam nga day ñëw rek poñe ma.
Voilà, ñu ngi lay déglu.
Waaye ginnaaw sant Yàlla, julli ci, di rafetlu liggéey bi, di vraiment di ñaan son excellence président tous les Sénégal ak suñu président conseil départemental, le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, Yàlla defal leen jàmm. Ci affaire tournée économique yi, xanaa mbégte ak kontaante man laa ko gisee, laa ko amee. Wax dëgg Yàlla, puis son excellence président tous les Sénégalais, gars yi ñu ne carrément day tukki, day wax nii rek, Léegi nag defar ak infrastructure yoo xam ne yu mucc ayib. War a ko daloo pour uniquement pour la population sénégalaise et la population de la sous-région. Vraiment dem inauguré mel ni hôpital bu Kaffrine bi. Xam nga Kaffrine presque mun naa lépp lu ñu kiiwoon laa la si comme malade dañ ko doon yóbbu fale ci région de ci Kaolack. Kii wala Touba. Léegi nag ñu am seen yëfu bopp, loolu sant Yàlla la, di ko ñaanal. Lu mu def nii na ko yàgg a def laa la biir réew mi. Su paree foofu dem ba Kédougou, xoolal Kédougou nu mu mel. Kédougou en 2008 lañ ko def région. Boobu ba léegi nag mënu fexe ba am ay infrastructure mel noonu. Xam nga Kédougou hôpital bi hôpital mun naa la sous régional la. Dafa gënd ak Guinée, dend ak les deux Guinée, dend ak Mali. Xam nga loolu yëpp sant Yàlla. Donc son excellence président pour le Sénégal dañ ko war a ñaanal Yàlla. Man maa lance appel ci rajo RFM bii, bépp koo xam nga citoyen Sénégal sans confusion de parti politique, na nga ñëw accueillir son excellence président tous les Sénégalais ci dal boobu nu mu kii. Su paree noonu dem fale ci Dakar ba ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal, ñaanal Afrique, ñaanal monde bi yëpp.
D'accord.
Loolu la vraiment sant kontaan ci trop laa la wax, di la vraiment di leen gërëm sant yéen waa RFM.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen jaar ba di leen ñaan Yàlla defal leen jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Oumar Sow. 88 628 14 14, tournée économique njiitu réew mi la ñuy waxtaanee. Nu ngeen ko gisee, mu war a dem week-end bi ca Ndukumaan. Abdou Thiam, am na kenn? Ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw.
Adama Dieng la, maa ngi lay ziar.
Adama, nu ngeen def, Dieng?
Maa ngi lay ziar bu baax, Ngom, na nga def?
Jërëjëf, maa ngi fi rek, maa ngi fi, alhamdulilah.
Jàmm, ah, ñu ngi ziar bu baax te jégalu gëj gee déggante nag.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
Di ndokkeel ak umma islam bi yëpp ci Korité gi ñu génn, di leen baal ak te di leen baal. Par rapport ak sujet bi nga xamante ni moom nga teg tey, vraiment muy tournée économique bu président Macky Sall bi, ñu ne dañ koy rafetlu bu baax a baax. Ndax it boo la Yàlla tegee ci bopp réew, liggéey la liggéey bu rafet. Yaakaar naa ni yenn saa yi dina di nga du mën a ñàkk nga dem nag ak sa tànk xool ba xam la nga doon liggéey fan la ci toll. Kon jàpp naa ni tournée économique bi tournée économique bu am solo la. Par rapport nag ak réaction opposition bi nga xamante ni dégg naa ko léegi seen antenne bi. Opposition moom noonu la mën a mel, seen réaction tamit du mën a neex. Parce que bu ñu sañoon ka fa nekk du fa def loo xamante ni dina bu fa ñëwee dina fa mën a teg bët.
Waaye daal ci rôle am la nekk.
Waaw, ñoom ci seen rôle lañ nekk rek, ñoom loolu mooy seen rôle. Opposition moom saboté lay def. Waaye gëm naa ni askanu Kaffrine dinañ wan président Macky Sall ni ko li nga ñu defal ñoom saf na leen. Fi ma koy interpellé rek mooy na bu jógee Saloum nag na bàyyi xel Kajoor, ndax jàpp naa ni Kajoor, wax dëgg Yàlla, dafa nekk gox boo xamante ni gox bu yàgg la, te daf lu bari daf ci infrastructure yi fa war a am ba nëgë ni amagu fa. Moom tamit fii ci département Mbacké, yaakaar naa 14 communes yi fi nekk, ba nëgë ni am na ay dëkk yu bëree bëri yoo xamante ni seen piste war am na ay yoon yu fa war dem te amagul ay yoon. Bëkk démb rek ñi ngi dégg seen antenne boobu ñuy jooy ndox fële ci saate ak ñeneen ak yeneen ak yeneen. Kon jàpp naa ni njiitu réew mi équité la bëgg, dafa bëgg daal fii ak 2035 fu ab Sénégal nekk mën a jot ci ndox, mën a jot ci courant, mën a jot ci nangam ak nangam. Loolu nag bu fekkee da koo bëgg, heure bi moom heure bi rek la ko mën a tàmbali. Kon jàpp naa ni bi mu jëndee avion bi coow li bari, da ci war na boole ab hélico boo xamante ni ci lay defee tournée économique. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Tournée économique njiitu réew mi la ñuy waxtaanee, week-end bii la ci kaw Kaffrine ak li ko wër. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Alaaji, ñoo def?
Maa ngi lay ziar, di ziar waa RFM yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
Di nuyu seen directeur ak seen PCA. Ak l'ensemble personnel bu RFM yëpp.
Jërëjëf.
Man li ma doon indi daal mooy mbirum Sandaga. Damay wax ko ku dugg léegi ni ko diggante solo ak sumi ko faaw nga def yaramu neen. Ndax Sandaga seen bâtiment boobu vieille doléance la. Mu jën na ba ñu fay jaay seen sécurité nekkatu ca. Donc comme defar nañ projet nag, maire bi refusé ko, nañ ko xaar mu ñëw. Beneen bet conférence de presse boobu muy woote tey, ay commerçant taxu koo jóg, leeral askan wee ko tax a jóg, ay journaliste lañ woo. Problème leen di wax question yaag yooyu, ndax bu fa ay jaaykat ñëwee, ay partisans ñëw fa, mën naa yàqu. Lañ bëgg a dégg mën nañ ko bay dégg. Am déet?
Waaw.
Teen bu xel gas moom xele cee root waaye du koñ. Bu ma jàllee ci tournée économique président bi, loolu dañ koy rafetlu, ndax bu jëlee hôpital bu toll ni sept bu xam te ne am na 750 lits, nga xam boo doon wër hôpital yi Sénégal yi loolu bëriwu fa. Mu jël ko jox ko Ndukumaan, région bi ñu créé ko en 2008, loola lu am solo la ca Ndukumaan. Ndax feebar faju, président dafa bokk ci ay projet am, ndax bi mu dikkee feebar faju da koo yitteel lool. Ndax 0 à 5 ans yaa ngi fi, bourse familiale yaa ngi fi, loolu kon projet la bu mu waxat askan wi. Bi mu defee gouvernement bés dafa def ministre équité sociale. Ministère équité sociale bi nag mooy waral ka nekk Mbadaxu nag, ka nekk Daaru Goy ak ka nekk Ngaye Mékhé ak ki nekk Dakar ñu bokk di faju, di mën a faju di faju. Su fa defee hôpital bu toll ni 750 milliards, jël ci 20 milliards ci xaalis Sénégal liggéey ko, yoon la mu yegg fa xool ko ba xam ni mu ko waxee ni la. Bu fa jógee jàll ci région bi nga xam te ne mooy Sédhiou tamit, ñu créé ko région bu bees, mu war faa jaar inauguré fa loolu mu fi inauguré. Loolu lu am solo la, nañ ko rafetlu.
D'accord.
Te xam ni kat réew mi liggéey lañ ko fi tege te mi ngi koy def. Neexuk ay nag du tee fégal, naqari ay du tee fégal. Lu mu fi def du ko yenu, duy dem du ko yenu yóbbu, ndax ñeneen ñi ko jiitu li ñu fi def ci lu baax yenuñ ko yóbbu. Wasalaam.
Dañ ko bàyyil réew mi. Jërëjëf Alaaji Xaaya Gueye. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bawol.
Waaw Alaaji, na ngeen def?
Ah, man xanaa damay yokk samay wax ci Xaaya rek, ndax moom li mu wax moom daanaka am na solo.
Xaaya Gueye xanaa.
Waaw, Xaaya moom daa kajoore lool moom.
Moom kay moom wolofam yi rek moo may réerloo.
Non, moom benn affaire la.
Waaye moom day wax ay wolof yoo xam ne man mii du ma xam lu muy waxati.
Séeréer bi dégg wolof waa yooyu wolof moom laa rek.
Acca, ñu déglu
la. Ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel waa RFM yëpp, rawatina fii ci Mbàkke Bawol, di jigéen, di ndokkeel ci jigéen. Marema Diop, jàmbaar lool vraiment.
Marema.
Yal na ñu Yàlla fay la ak jigéen aada ak gars yi personnel RFM bu Mbàkke Bawol yëpp rek.
Jërëjëf, jàmbaar lañu.
Xam man damaa jàpp ne comme ni ma ko wax, opposition dañoo war a dimbali seen bopp, dimbali askan, parce que tey damaa jàpp ne tëli Ngana Kaffrine rek, député Moussa Cissé ñu muy déglu, amul benn rajo bu toog na ensemble daanaka 1960 ba joon Yàlla tey. Ñuy jooy Ngana Kaffrine 30 quelques kilomètres la, mais boo fi daan jaar dem kawur, boo dikkee yow sa oto dana yàqu wala nga feebar. Loolu rek doy na c'est que waxul noonu nag hôpital bi moom niveau 3 ñun Mbàkke boo jima ci biir maa ngi jooy dinaan hôpital. Pourtant ñun Kaffrine, département Mbàkke mopp département Kaffrine fop amuñu hôpital. Ñun ku ci am jafe-jafe, bu ñu la yóbbul Kaolack, yóbbul Ndiaye, ñu la yóbbu Janatu. Te fii Mbàkke rek boo faxajee doom faaw nga dem Touba wala nga dem Njaaréem. Kon jàpp naa ne ñun bu ñu amul loolu dañuy sant Yàlla. Beneen bi ci des mooy Barthélémy, démb am na ko dugg wax ne ñun waa dañ leen dimbale ci waa Ndokk. Ndokk mi ngi fii, benn commune bu nekk fii, mi ngi bokk ci Madina.
Mooy waa Ndokk.
Waa Ndokk, waaw. Ñoom li ñu bëgg xam nga dafa yomb. Ñoom liggéey ku leen xam, wallahi la asim bu ma juddoo ba joon Yàlla yi tey, ku leen xam ci liggéey ngeen xam, salade, tomate, cere et cetera, loolu rek leen xam. Kon jàpp naa ne ñoom loolu ñu wax, président, comme ni ko Adama waxee, bu jigee foofu na bàyyi xel ko région bu Diourbel ak Bawol, parce que ay liggéeykat fi nekk. Tey dañoo am liggéey bu am solo ci Sénégal, parce que tey li ñu def ci réew mi, maanaam ci Sénégal, boo xoolee li ci département boobu Mbacké dugal, ndax Touba amul benn réew à part Dakar bu koy dugal. Kon jàpp naa ne ñun li ñu defal dañ ko mérito, lu ñuy may. Bu dee 100 millions, 200 millions, 300 millions, nañ ko def ci réew mi. Sur stade bi ñu baral jéego yi, ndax xale yi ñu ngi ma koy wax. Toujours xale yi ñu ne ma Mbacké ne stade bi na gaaw, parce que Matar Ba laa ci interpellé direct na defar, ndaxte personne fii xëy tuuti na. Te comme xaalis bi li ñu wax ne génn na, na gaawal liggéey bi mu gaaw. Ñu ngi lay ndokkeel baax di la ñaanal.
Jërëjëf Xaas Mbaye. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Li ñuy waxtaanee mu di tournée économique njiitu réew mi ci week-end wii la, ca Ndukumaan la jëm, dana it dem ca Sédhiou. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy Ngom, xaw naa yàgg ci ligne bi nag. Man la El Hadj Kébé.
El Hadj Kébé, ah Kébé, sëñ bi Kébé, ñu ngi lay jéggalu de.
Waaw, kañ ñu ngi déggante moom. Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax, Kébé.
Maa ngi dëkk Kaffrine, région bu Kaffrine, dëkk bu ñu naan Nguer Mandax, bokk ci commune bu Jokkul Mbal Bopp. Di wax président Macky Sall na ko mi ngi dem ci dëkk bu doy waar samedi, muy kaw muy Kaffrine.
Kaffrine.
Dëkk boo xam ne vraiment dëkk boo xamante ni dafa mel ni bokkul ci Sénégal en fait. Lañ koy wax maanaam responsable APR ya nekk Kaffrine, la ñuy wax Macky Sall ak la nekk Kaffrine du benn, dañ koy nax. Waxuñu ko dëgg en réalité. Mu nekk ni ndaje mi président war a amal foofu samedi, daañ ko maquillage, mobiliser nit ñi, fay leen ay 2000 que 3000 francs pour ñu ñëw tat président Macky Sall wii joo xamante ni alors que la ñuy dund na la ko Yàlla nëbb. Ñi nga xam ne ñoo war a waxal Kaffrine, li nga xam ne coono bi nga xam ne moo dal Kaffrine ak nit ñi nga xam ne ñi ndaw yi nga xam ne ña nga fa xëy ñu gontu ñu amuñ ci lenn lu ñu jàpp. Voyage wuñu, bu nawet jotee kenn du génn sa dëkk parce que amuñu ay yoon. Dafa métti quoi en fait. Kaffrine fépp koy foo laal day métti quoi. Te boo déggee ci rajo bi responsable waa APR naan Kaffrine gongo, yow ree da lay jàpp quoi, da ngay am naqaru xool quoi. Barthélémy Ngom. Dañu wax war a wax président Macky Sall ne ko mboolem région bu nekk ci Sénégal, Kaffrine moo ci gën a sonn, Kaffrine moo ci gën a torox, Kaffrine moo ci gën a ñàkk ku ko jàppale. Kaffrine amuñu xëy, amuñu gont, Kaffrine lekkuñu, naanuñu, Kaffrine fajuwuñu, tukkiwuñu, Kaffrine amuñu lenn loo xamante ne rek développement la bu jëm ci Kaffrine.
Léegi nag léegi nag Paj mi moom xanaa léegi tey mu sotti ndax am nañ hôpital.
Waaye paj mi na la ko yàbb parce que hôpital bi ñuy wax ni dañ koy inauguré parewul. Tey bu président inauguré ba woon ko ginnaaw dem, bu subaa boo fu duggee doo faju.
Parce que équipement yu normal yu war a mën a faj ni nekk ku fa, alors que dañuy profité ci campagne lañu nekk, donc xam nañ li xew.
Waaw, mais ndànk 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 rek ñu
équipement yi war a mën a faj nit ñi nekk ku fa. Kon dañu war a xaar ba hôpital bi pare, équipement yëpp dajee. Lépp ñu mettre ko en place, ku fa dugg mën a faju, ñu door ko inauguré. Mais inauguré ay politique yi taxul ñuy wax quoi, vraiment, Barthélémy Ngom.
D'accord. El Hadj Kébé, ñu ngi koy gërëm. 88 628 14 14, tournée économique njiitu réew mi la ñuy waxtaanee. Nu ngeen ko gisee? Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, kooku?
Barthélémy, maa ngi lay ziar, As Thiam la Kaolack.
Waaw Thiam, na ngeen def?
Di ziar El Hadj Assane Gueye, bu ñu leen nuyoo, nuyu leen waa RFM yëpp.
Jërëjëf Thiam.
Di rafetlu seen taxawaay, di leen ñaanal Yàlla.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk.
Yàlla dolli leen a dëgëral.
Amiin, amiin, jërëjëf Thiam.
Di la wax ne tournée économique bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy def, ñun rafetlu nañ ko lool. Ndax damay wax ne président bu liggéeyut dina bëri loo xam ne sañu ko def. Tournée économique, président boo dégg ne mu ngi koy def rek, jàpp ne liggéeyam dafa mucc ayib. Président Macky Sall, ku ne xam ne taxawaayam ci réew mi, ku ne gis na li nga xam ne moom la def ci réew mi. Man damay wax ne diggante Nganda ak Kaffrine, tali boobu am na mag ñu bëri tey boo leen yeewoon ne leen defar nañ ko, ñu ne loolu amul. Man jaar naa fay yooni yoon.
Man dégg naa chauffeur si jaar si yoon boobu ci antenne bi daal di ko rafetlu.
Te da doon tali boo xam ne jéggi siraat laa ko tuddee woon man. Ndax tali bu yàgg boo xam ne vraiment diggante bi soriwut, mais kenn mënut a am foo jaar ndax ay kàmb yoo xam ne kenn mën la wax ni meloon. Président Macky Sall, ku ne gis na hôpital yi Kaffrine bi nu mel. Te réew mi ku ne gis na hôpital yi bu njëkk, ñaata hôpital yi fi ne woon. Kon kooku buñ ne day tourné ndax yi nga xam ne moom la jot a defar, vraiment duñ def lu mooy ñaana ko Yàlla, rafetlu taxawaayam. Président Macky Sall lim defal Saalum, man dama wax ne Saalum amuñ fayam. Taxawu na leen taxawaay bu mucc ayib. Waaye responsable yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Kaolack, man damay wax ne bu weesoo ki nga xam ne mooy Mouhamed Ndiaye Rahma ak gouverneur de la région de Kaolack, mbir dina am Kaolack ba jóge fi te doo ci gis kenn. Ñooñu ñaar seen taxawaay rafet na lool ci Kaolack.
D'accord.
Mouhamed Ndiaye Rahma, lu xew ci Kaolack mi ngi taxaw. Lu toll ni marché Kaolack lakk na fi, benn responsable taxawut ku dul Mouhamed Ndiaye Rahma. Massawu ñi nga xam ne ñoo lakkale. Mais président mi ngi ñëw Saalum tey, di nga gis responsable bu ne jógee Dakar ñëw. Man damay wax ñii fan leen ne woon ci Sénégal, fan leen ne woon ci Dakar? Parce que du ñëw bu dul président Macky Sall bi ngi ñëw Kaolack. Di nga gis ku ne nag heure buy ñëw Kaolack rek di nga gis responsable yëpp bàyyi seen yitte ñëw Kaolack taxaw di dajale quelques nit wane ni ñoo fi ne wala ñoo def nangam. Mais Kaolack ku dul Mouhamed Ndiaye Rahma taxaw woo moom Macky Sall.
D'accord.
Mu ngi koy taxaw ci alalam, mu ngi koy taxaw ci nit ñi. Man damay wax ne daal président Macky Sall bu amutoon Mouhamed Ndiaye Rahma fii ci Kaolack, dina métti lool ci moom.
Yàlla baax na, jërëjëf, jërëjëf As Thiam ca Kaolack. 88 628 14 14, mbokk yi ñuy wéy ci waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy Ngom.
Waaw.
Waaw, man la Mamadou Mador.
Medor, noo def?
Ah, di la nuyu rek, nuyu ñi nga bokk liggéey bi ñëpp Futurs Médias. Kaw ba ci suuf.
Jërëjëf.
Waaw, di am mbégte ci dëkk bi li ngeen waxtaanee dafa am solo, ndax immigration moom dafa naa ni loolu ngénte la, loolu dafa nekk lu am solo. Ndax président de la République waree dem inauguré, wax dëgg Yàlla, hôpital Kaffrine. Loolu dañ ko war a rafetlu, ndax Kaffrine tey bu nekkee région, président Macky Sall moo tax. Gis nga Kaffrine, man mi wax yow nii su laa dëkk, sama famille yëpp foofu la, ci papa ci yaay. Damay wax rek ne waa Kaffrine ñu am man la amul ku ci kontaanul. Ñi nga xamante nag ñoom ñoo opposé wu, ñoom ñoo ciy wax di am lu ñuy critique, mais hôpital bi pare na, defar nañ ko moom, lépp mat na, yemb na. Damay wax ne rek waa Kaffrine, li ko dale muy Mbirkilaan, muy Kaffrine ba ci ma ba kii Tambacounda, même aussi tamit hôpital bi nekk Tambacounda, yooyu yëpp ba tudd président de la République, wax dëgg Yàlla loolu dama ne foofu yëpp maasa nañ taxaw di ko xaar pour wax dëgg Yàlla am mbégte ci inauguration bi, parce que loolu dafa am solo. Ma ne feebar faju, loolu nekk lu nga xamante ni président de la République, loolu ku ko dégg ku ne war nga ko mën a rafet, amul lenn luñ ci kii. Hôpital bi yëpp mat na, lépp yemb na. Ma ne population bi yëpp ñi ngi taxaw am mbégte ak fierté. Man lu ma xam laa lay wax, lu ma.
Man waa Kaffrine xanaa da nga fa jiitu njiitu réew mi bokk.
Déggoo li ma la wax, man la man ba man la Kaffrine dara umpu moom, man fa la man sam
Man kay ni ngay waxee ne lépp yemb na, dama doon laajte rek ndax ba xam ndax da nga fa jiitu njiitu réew mi, da nga fa dem.
Ma ne la man ma bañ a jiitu, ma ne la bañ a jiitu. Man kay dégg nga, président fépp fu mu war a dem, ci fu mu war a dem ci Sénégal laa la wax, fépp fu mu war a dem. Man ku ma fa dëgg ne man maa ko jiitu taxaw foofu di ko xaar. Mooy man maay moom. Te damay wax ne rek ne gis nga ñi nga xamante ne bii luy immigration, ñi nga xamante ne ñoo dëkk zone boobu yëpp, waxuma nag ñi opposé wu de, mais ñi fa dëkkee, ñi nga xamante ne bii gëm nañ seen bopp, bëgg nañ seen bopp, ñi ngi taxaw di xaar président de la République. Waxuma la politique, mais ñëpp maasee am mbégte ci vraiment fierté ci immigration bi di ko xaar.
D'accord.
Wallahi la asim.
Jërëjëf.
Da gis mbooloo moo xam ne kenn mën la wax nu mu toll.
Jërëjëf, jërëjëf Médor. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Tournée économique njiitu réew mi la ñuy waxtaanee, week-end bii lay doon. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy Ngom.
Waaw, kooku.
Bart, ziar nañ la baax, di la nuyu, di nuyu sa technicien Matar Lam Gueye la Kër Sega ah.
Matar Lam Gueye.
Ñu ngi lay ziar, mon frère.
Jërëjëf Gueye.
Di la rafetlu liggéey bi aussi, di la encouragé.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc Bart, bu ñu rappelé woo un peu rek par rapport ak aussi 2012 bi nga xamante ni bi président de la République génn na fi di def ay conseil de ministres décentralisé. Jàppoon nañu ni tey jii, avant tey sax, parce que bi mu ne am na deuxième mandat, yaakaar naa balaa ñuy waxaat ay tournée économique wala ay tournée ci àll bi, mu def une évaluation globale par rapport ak sortie yooyu mu doon def ci àll bi. Xool ndax Kaffrine la mu fa diggee woon des na ko fa à 51,60 % ou pas. Li mu digge woon Thiès muy 4 500 cinq quatre 451 milliards dugg na dans la région de Thiès ou pas. 1 800 et quelques milliards yi mu diggoon waa Dakar, ñi leen benn Tëngéej seen caniveau yëpp dinañ ko fatt d'ici 3 à 4 mois. Bargny aussi, problème bi fa amoon yëpp mu waxoon ko. Engagement yooyu la waroon def une grande évaluation ndax respecté nañ ko ou pas, pour que tournée yooyu ñu xam finalité bi lan la d'abord, balaa ñuy waxaat fii di entamer waat ay tournée économique et autres. Et puis ñu bàyyi xel ci nii. Am na ku ko wax tout à l'heure, bu ñu jéem a nax Sénégalais wala ñu leen di jéem a divertir. Hôpital niveau 3 ou niveau 4, c'est pas parce que ay bâtiment la ñuy gis ñu peinture que coloré que ñëw rek di tàccoo ko sabaru ni ok, parce que war nañu xool ndax plateau médical bi mu war a am bi répondre norme hôpital numéro 3 ou numéro 4 am na fa wala nekku fa. Cela veut dire que li waaj doon wax tout à l'heure que nii mën nañ koo immigré tey, demee boo fa demee doo faju. Man loolu laa gëm. Te aussi il faut aussi ñu revenir à la raison tey waxante dëgg quoi. Nit ki parce que yow boo nekkoon place Macky Sall def fa presque un an 200 Sénégalais ñi mën nañ laa contrôler, gis ni defoo dara, foo koy teg ñu lay votel budget ay tali et autres. Loolu du essentiel bi. Nañ dem directement au l'essentiel et puis ñu wax nit ñi la réalité, parce que gis nañ fii TER bi, Bart, 2018, juin 2018 ñu émigré ko jusqu'à présent. Est-ce que gars yi xalaatuñu sax au moment où je vous parle dagg ko ay cantine jox ko waa marché Sandaga ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Et puis il faut qu'on soit sérieux te ñu xam ne Sénégal, ça appartient à nous tous. Baax ñëpp la baaxal, mais li bon aussi ñu tuut ci baaram pour corriger que ñu mën a avancer. Jërëjëf, loolu rek laa doon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Beaucoup, mon frère.
88 628 14 14. Abdou Thiam, ñu jël kenn ku mujj laata ñuy yëkkati waxtaan wi. Tournée économique njiitu réew mi lañ doon waxtaanee ni ki tey ji. Kenn ku mujj ci ligne bi ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Barthélémy Ngom.
Ajaratu Soda.
Maa ngi lay nuyu.
Na ngeen def waaye?
Di la baalu àq, di la baal àq, di nuyu yóbbante nuyu ci Alaaji Assane ak équipe technique bépp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barthélémy, man de dama bëgg nit bu defee lu baax nga wax ko. Su deful, su desee nga ne nangam des. Mais ku xam Saloum, région de Kaffrine, yoon wi ñun ñi gënoon a jooy ci seen rajo bi, rajo yu bëri ñu di ko dégg, mooy Kaffrine Ngana. Ñu di ko jooy. Woowu yoon président Macky Sall defar na ko. Hôpital bu toll nee nga ne yow Kaffrine nga dëkk, Saloum nga dëkk, ñu defar hôpital bu toll nee Kaffrine. Ñun de hôpitalu Touba bii nga xam ne nii li ñu ci njëkk a joxe muy 20 milliards yeeg benn, kenn xamut fu mu jaar nag. Mu joxe waat parce que Serigne Abdoulaye ci rajo la ne xamul lu may ragal.
Mu joxe waat fii ne tey am na ñeneen ñu mu engagé waat pour ñu pare. Nit bu defee lu baax dañ koy wax. Barthélémy am na am noo xam ne boo ko opposé kenn mënu ne Macky Sall 9 ans yi mu fi am deful dara, loolu mun tam ne. Ah, loolu ñuy wax ne da ko doon def par région, région boo dem ay ministre nga fa, ay chantier nga fa. Dakar googu nga wax, Barthélémy, ñaataa fi nekk ci ay chantier diggante Tëngéej ak Dakar? Ah, dama ni nan waxante li am, mi ngi liggéey. Tournée bi nag man ànd naa ci pour mu xam ministre yi koy liggéeyal ak ñi ko liggéeyul. Barthélémy, région bu ne nga dem fa, da nga faa teg ay directeur, da nga faa teg ay ministre, lu ne nga fa teg. Jot na nga dem fa ba xam ñii nga fi teg ñi ngi lay liggéeyal wala liggéeyalul, di xool. Kaolack nag, li ma lay wax, Amadou Ndiaye Rahma nit ku baax la. Waaye nag Mariama Sarr jigéen ju mën góor la nag. Nanu ko wax. Jigéen joo dégg mu ne bu ma doon góor du faj gàcce, mais ñetti jigéen ñii dama leen a naw: Mariama Sarr, Aminata Mbengue Ndiaye, ma Ndeye Marème Badiane. Jigéen ñu jàmbaare ngoog, ñu fonk seen bopp. Politique taxul ñu yàq ci seen bopp, taxul ñu ñaawal seen bopp. Liggéey rek la ñu fonk, kuy wax te Yàlla tax, Barthélémy. Mais président Macky Sall moo lay def tournée na dem, mi ngi liggéey, nan wax dëgg te Yàlla tax. Nit nag boo ko bañee doo gis dara, wala nag nga ànd ak nit te kooko defu la chargé de mission. Ñu ci bëri loolu leen tax a mer di wax. Jërëjëf.
Jërëjëf Soda, jërëjëf Soda. Nekkoon nag ci mujj ki ci mujj ci ligne bi. Ñu ngi koy gërëm, gërëmaale mboolem ñi nga xamante ni woote nañu fii, jox ñu seen xalaat ci li ñu doon waxtaanee, mu di tournée économique njiitu réew mi. Ma fàttali leen ko, ci week-end wi la, samedi ak dimanche, mu war ko amal ci zone Ndoukoumane bi, dana wéy ba Sédhiou. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñi fi woote yëpp, gërëm it ña toogoon di ñu teewlu. Ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen sant ci déglu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci seen émission Penco. Jox leen daje ëllëg ci même waxtu bi. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Abdou Thiam moo faree ci machine bi, Yacine Pouye nekkoon ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.